Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la.
Loolu moom bu xëccoo rek dana ko mën. Waaw, kon nag lii moom wane na ni yéen a ngi xëccu seen kéemtalaay kattan. Jëf ji moom yokku na, ñëpp mën nañ koo seede. Kon nag yàlla na suñu borom taxaw leen, taxaw njaboot gi, taxaw taalibe yi. Sëriñ baa ngi sant bu baax, sëriñ baa ngi sant bu baax a baax. Lii day toftalu ci li ñu wane sànq rek. Waaw, li ngeen wane sànq rek. Waaw, suñu borom yokk xew li bu baax te dolli ndimbal ak tawfeex. Jërëjëf.
Yàlla mottali lépp rek. Barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëfati Fall, jërëjëfati waaw.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gadd Fall góor yebu la.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.